Dañu daa mel ni dañu yëgul sax ne Yàlla daf nu bind ba nuy jéem a xeeb dellu ca Yàlla, parce que moo fi nekk. Loolu moo fi des, mooy tuub dellu ca Yàlla, toroxlu. Malheureusement am na ñu déggul cax bi ba léegi. Am na ñu bëri ñi ngi naan bon, comprendre nañ lii ñu daj ci feebar bi kay, bu jeexee ñëpp dinañ régler. Du nu régler, du nu régler. Ñoo gën a dëgër bopp ci lu Yàlla bind. Comprendre ñu message bi dara, comprendre ñu ko, comprendre ñu dara. Xam nga ne ma gis fii ki ñuy tuddee roi di mbalax. Yow amoo benn tur bu ñu lay tuddee lu dul yow yaay buuru bandkat yi, yow yaay buuru caaxaankat yi. Allahu akbar. Luy caaxaan ci Sénégal, yow yaay seen chef, yow yaay xalifa général kullu bandkat, kullu caaxaankat, yow la ngay bàkku tur woowu ñu naan la le roi du mbalax. Yaa dàq caaxaan ci àddina, nga kontaan ci, ñi la wër kontaan ci, di la ko tuddee, di la ko bàkk, te làq nga 60 at. Feebar bu toll nii ñëw touché sax ña ngay liggéeyal yow, feebar bi ñëw ba dugg sa biir kër, laal leen, laal say doomu réew, laal say soppe, laal say xarit, ñëpp dem toogi seen kër. Ña daan liggéeyi toog, ñi amuñu lu ñu lekk, ñi amuñu lu ñu naan, ñi amuñu lu ñu fayee location, am ñu ñuy génn seeni bagage ni ci mbedd yi di taxawaalu. Ngoon gu ne nga ñëw tëgg soirée, toog ci télé bi, nga dajale sa groupe di tëgg, di fecc, di xaqataay, di reetaan, te xamul ne jamono boobu am na ñu feebar bi daal, ñi ngi xalaat ne ñoom léegi ñu dee. Am ñu war a xëy, amuñu lu ñu lekk te mënuñoo génn, nga di ko fajee lan? Mbalax. Te xam nga ne lii balaa la, coronavirus balaa la, peste bi balaa la, nattu Yàlla la. Nattu Yàlla bu ñëwee, lu ñu war a def lu dul toog, toroxlu, tuub, dellu ca Yàlla? Yow ngay gën a dekkal caaxaan yi nag. Moom dafa mel ni dafa def face l'islam, c'est-à-dire parce que nee na comme nit ñi dañu profité dellu ca kër yi, defatuñ benn activité, na gaaw récupérer leen, caaxaan loo leen ba fàtte loo leen Yàlla. Instant bii nga waroon a jël sa direct yii ci sa télé bi, di ci wane diine, di ci wane njàngum alquran, di wane ni ñuy tuuboo ko toroxloo, parce que ay boroomi xam-xam a nga fa. Ñu may leen espace boobu parce que nit ñaa ngi seen kër. Ñu war a profité nag jàngal leen naka la ñuy toroxloo, naka la ñuy tuubee dellu ca Yàlla, naka la ñuy respecter seen diine, naka la ñuy jullee, ñaan, saraxu, jéggulu Yàlla, tuub. Yow nga profité ñëw di récupérer waat pas-pas yi, di leen fecculoo ba xaaju guddi, ñëpp dem te di nelaw. Yaa ñàkk xel. Xam naa ku ñàkk ay soppe nga, xaw ma fan sa nag, mais ay soppe moom amuloo ko. Le roi di mbalax bu amoon i mbokk mbaa mu ami soppe yu ko bëgg te Yàlla tax, jëfam ji muy def ci période boo xam ne xel yëpp, xel yëpp ñi ngi war a dellu ci Yàlla, ndax nattu bii mu teg suñu kaw, moom mu ñëw taxaw di tëggal nit ñi ak di fecc ak di reetaan ak a xàqataay. Waaw, parce que sa dund doy na, parce que am nga dépense, parce que suba boo xëyee doo génn, parce que boo fanaanee fecc ba fajar da ngay xëy tëdd nelaw. Am koo xam ne guddi googu reerul, mi ngi war a xëy di xalaat bu xëyee fu muy jëlee 200, te bu génnee ci mbedd mi ñu ramasse ko ndax confinement bi. Am na ñoo xam ne nag ay shayatinul ins lañu, ay dajjal lañu ci kaw suuf. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñu mel noonu. Dañuy déconcentrer nit ñi ci seen wàllu Yàlla. Loolu danger la, loolu danger la. Man dama toog rek, benn waaye yónnee ma benn lien, xoolal lii. Ma ne ko lii lan la? Mu ne ma waa ji nee na day def direct bëggal nit ñi parce que dañoo stressé, dañoo toog ci kër yi defuñu dara. Ma ne ko kii moo bëri caaxaan. Te ñoo delloo nit ñi, wax leen nañu tuub dellu ca Yàlla, ñu naan nañu dindi stress yi. Ma ne ko bu ko kenn seetaan, zappe leen ko te Yàlla tax, zappe leen ko te Yàlla tax. Wan ko ni ko ñun Yàlla la ñuy jaamu, télé bu mu génn nga coupé ko, te fexe nu ñu toroxloo ci Yàlla, ñaan ko mu teggal ñu feebar bi. Ñii ñoo yokk balaa bi. Fu ngeen toll di yuxu coronavirus, coronavirus, yéen feebar bi ñoru leen. Bu leen ñoroon di ngeen sukk ñaan Yàlla mu jóge fi.